Non, mais dañ dul wóolu aussi. Mais indiwaatal question bi nga xam ne moom moo ci woon sànq.
Xaaral.
Waa ji doon wax waaw, ci tontu naa bu njëkk bi, atiiwullaah wa atiiwu rasul, loolu moom saxalul sunna. Mooy ki doon laaj.
Naa def, maa ngi si moo doon laajte rek.
Non, du kooku, du kooku. Non, du kooku, du kooku. Kooku góor la, góor la.
Oh, góor gi dafa laajte mu ne lan mooy sa tegtal yow ne alquran Yàllaa ko wàcce?
Deuxième question.
Yow luy sa tegtal ci loolu?
Ah, d'accord. Non, loolu sama tegtal yomb na. Yàlla dafa loolu, Yàllaa ko lijjanti. Dana wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina faatu bi suratin min mislihi wadduhu shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin. Yow su fekkee da ngaa nekk ci werante ndax lii ci Yàlla bàyyi ko wala bàyyi ko wul ci moom, yow indil benn saar rek bu mel ni yi nga xam ne moom moo ci nekk ci alquran. Loolu kay loolu jafewul.
Maanaam yow da ngaa judd fekk fi alquran ak gëm ne Yàllaa ko indi.
Waaw, da ngay gëm ne Yàllaa ko indi. Léegi soo gëmee ne loolu wérul, léegi indil saar bu ni mel, indil saar bu mel nii comme saar yi ci alquran. Soo ko mënee nga xam ne jugewul ci Yàlla, soo ko mënul nga xam ne fa la bàyyi ko.
Est-ce que du da ngay siisu rek waaye sunna moo la ko gëmloo, parce que yonantu moo indi, moo wax ne Yàllaa ko yónni, nga gëm ko? Est-ce que du da ngay siisu?
Non, du sax ma wax la lu leer loo xam ne wax bi ma ko waxee gaa yu bari da leen a bett te jàngee nañ ca, ndax ginnaaw gi dégg naa leen ñu koy wax. Dama ne yonent bi alxuraan a koy dëggal, moom dëggalul alxuraan.
La ilaha illallah, allahu akbar. Bàyyi ña sa baax.
Yonent bi alxuraan a koy dëggal, moom dëggalul alxuraan. Déggoo lu mu wax? Wa in kuntum fii raybin
La ilaha illallah. La ilaha,
mimma nazzalna ala abdina faatu bi suratin min mislihi. Yow yonent bi ci boppam su fekkee da ngay sikki sàkk ne ndawul Yàlla la, saar yooyu muy wax fexeel ba indi ci benn.
la ilaha la ilaha illallah.
Yonent bi ci boppam da Yàlla wax na ko ne ko fa in kunta fii shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladina yaqra'una alkitaaba. Ci li jiitu Yàlla dana ko su fekkee ne da ngay sikki sàkk, fekkee ne da ngay sikki sàkk ci li nga xam ne moom la ñu wàccee ci yow, laajal ñi nga xam ne wàccee woon nañ ay téere ci li la jiitu yow, ñi nga xam ne ñu ngi jàng la nga xam ne moom lañ wàccee woon ca la la jiitu. Yonent bi ci boppam la Yàlla wax loolu. Fekkee ne yow da ngay sikki sàkka yow.
La ilaha illallah.
Léegi nag su fekkee nit ñi ñooy sikki sàkka ci moom, Yàlla mu ne indi leen aw saar. May leen yonent bi alxuraan a koy dëggal. Yàlla moo ñëw nañu kii ndawul Yàlla la, ñu gëm ne ndawul Yàlla la. Yàlla moo ñu xamal ne moom moo koy waxloo, ñu gëm ne moo koy waxloo. Yàllaa ko dëgëral ci ne su fekkee ne loolu dañ ciy sikki sàkk, nañ indi aw saar bu mel ni saar yi nga xam ne moo jaar ci moom. Loolu noonu la demee. Ah, ñu ngi baalu bu baax a baax a baax nag. Kon ki nga xam ne moo doon laaj atihullah wa atihu rasul ak di laaj laajam bi, noonu la demee. Atihullah wa atihu rasul nekkul luy layal sunna, ndax damay wax ne Yàlla moo tànn ab ndawam jox ko ab téeréem jottali loo ko ko. Faaw ñu xam rasul lan lay firi. Rasul ndaw lay firi, ndaw mooy li tubaab di wax messager. Su ñuy wax messager, message moo tax. Su ñuy wax rasul, risaala moo tax. Yonent bi alxuraan moo tax mu doon rasul, ndax moom lañ koy jottaliloo. Yàlla moo ne ko yaa ayyuha rasulu balligh maa unzila ilayka min rabbika. Ee yow ndaw li, jotalal wala jottalil li nga xam ne moom la ñu wàccee mu jëm ci yow jugee ci sa borom. Yonent bi nag wàccee gi ñu wàccee ci moom téere bi Yàlla mu di ko jottali, loolu moo ko defub ndaw. Ndaw nag dafa am lu ko war. Lu ko war mooy jottali kàddug Yàlla. Jottali googu muy jottali kàddug Yàlla, looloo tax mu doonu rasul. Rasul nag kii dund, ki maa ngi kii dund. Ok, cheikh bi ñu ngi baalaax bu baax a baax a baax. Maanaam rasul nag kii dund moom la ñuy wax rasul. Yàlla moo wax yonent bi ne Lu leer lu kenn ku ci ne mën a vérifier. Surat 3 verset 144, Yàlla wax ne wa ma muhammadun illa rasulun xadd xalat min qablihi rusulu afa in maata aw xutila inqalabtum ala aqaabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'an wa sa yajzi llahu shakirin. Yàlla moo wax ne mu leer naa ñu kenn ku ci ne mën koo vérifier. Surat 3 verset 144, Yàlla mu ne wa ma muhammadun illa rasulun, Muhammad kat ndaw la, te lu ko jiitu am na ndaw yu wéy. Mu ne su dee woon wala ñu rey ko, ndax da ngeen ni wëlbatiku ci seen tëstan? Mu ne ku wëlbatiku ci tëstanam du lor mukk Yàlla ci dara. Kon Muhammad di yonent bi, la ko waroon mooy jottali. Yàlla mu ne moom yonent bi su dee woon wala ñu rey ko, ndax da ngeen di dellu ginnaaw ca la ngeen newoon? Mu ne su ngeen delloo ginnaaw ca loola, du ngeen lor mukk Yàlla ci dara. Yàlla waxul sax du ngeen lor yonent bi, mais da wax du ngeen lor Yàlla la wax. Kon maa ngi gis tamit keneen di wax ne ati la moo tax Yàlla waxul atihu risalata, ndax risaala bi Yàlla tëbul wàccee ko mu ñëw ñëpp yem ci. Yàlla moo wax ci alquran ne xul law kaana fil ardi malaikatun yamshuuna mutma'inniina la nazzalna alayhim min as-samaa'i malakan rasula. Su fekkoon ne fii ci suuf si ay malaaka ñoo fi nekk dëkk fi, konoon Yàlla ab malaaka ni ñoom lay yebal ca ñoom mu doon seenum ndaw. It maa te lu jiitu loolu, yonent bi biñ koy wax naan ko yow duñ la gëm mukk lu dul na dangaa def lii, lu dul na dangaa def lii, lu dul na dangaa def lii. Yàlla dafa wax ne xul subhaana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Dana ko waxal ne man delloo naa lépp sama borom, ndax man damaa doonut ndaw lu ñu yónni rek. Kon li war nga xam ne moo tax may wax mooy nit ñi nañu dem bàyyi xel alxuraan bu baax. Nit ñi nañu dem bàyyi xel alxuraan bu baax. Suñ ko bàyyee xel rek mbir yi day leer ci ñoom.
Am na beneen laajte bu fi ñëw, kii su ma la ko laajalul xam naa day dee ci guddi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Laajal ma ko sëriñ bi aaya bii ma la yónnee nii: alladina yattabi'una rasula nabiyya al ummi alladi yajidunahu maktuban indahum fi tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhaahum anil munkari wa yuxillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-xabaa'ith. Ba aaya bi di jeex, laaj ko ndax fii Yàlla dissocié na nabi ak rasul. Laaj ka sagam moom si lii rek lay tënku.
Yàlla day dissocier nabi ak rasul, moo tax mu wax ne alladina yattabi'una rasula nabia. Su fekkoon ne kay dissocier wu ko, day ñëw wax rek benn bi. Parce que soo demee ci alquran da ngay gis Yàlla wax la benn yonent ne nabiyan rasula, xam ne dafa boole woon ñaar yépp. Soo demee ci benn aaya bu nekk ci suratu xaj ji, kenn ku ci ne mën na koo vérifier, surat 22 verset 52, Yàlla wax ne wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiin illa ida tamanna alxa sheytaanu fi umniyatihi. Te damay ni wax sax lan moo wuutale loolu, même débat yi ma doon def dama doon wax loolu nit ñi, dama naan leen ku ràññeewul nabi ak rasul, kooku sax dëgg-dëgg débat yi waru caa wax. Loolu laa leen waxoon. May leen lu tax Yàlla saa yu waxee nabi, soo demee ci alquran ba alquran mat, li ma njëkk a wax sànq nag loolu dama koy baamuwaat, du ngeen fekk Yàlla mukk muy wax atiihu nabi, du ko wax, du wax atiihu rasul. Yàlla su amee loo xam ne da koy wax yonent bi ci benn doxalin boo xam ne day mel ni lu warut, comme bi muy wax naan yaa ayuha nabiu lima tuharrimu maa ahalla allahu laka tabtaghi mardaata azwajika wallahu ghafurur rahim. Yàlla su fekkee ne day mel ni koo xam ne day gàggante yonent bi, nabi lay utiliser. Suy wax ci këru yonent bi ak i njabootam, nabi lay utiliser. Suy wax ci loo xam ne dafa jëm, doo fekk mukk Yàlla mel ni day gàggante yonent bi ci rasul. Loolu kenn du ko fekk ci alxuraan, kenn du ko fekk ci alxuraan. Yàlla mel ni day gàgganti di utiliser rasul, kenn du ko fekk ci alxuraan. Baatu nabi su ngeen dem ci alxuraan, fu Yàlla mel ni day gàgganti yonent bi, nabi nga fay fekk. Suy wax ci waa kër yonent bi, Comme lu mel ni ci misaal, yaa ayuha alladina amanu laa tadxulu buyuutan nabi, nga xam ne ci wax ci këram ak ay soxnaam ak ay njabootam ak baatu nabi lay wax. Yaa ayuha nabi xulli azwaajika wa banaatika wa nisaa'il muminin. Suy wax ci njabootam ak këram, nabi lay utiliser. Suy wax rasul nag mooy jëm ci loo xam ne nekkul loo xam ne luy dog la. Yonent bi nekk gim nekk seen biir moo tax ñu leen di wax atihu rasul. Waaye yonent bi dafiy bàyyikoo, su fi bàyyikoo lu fiy des mooy risaala bi, ndax moom lañ ko jottali loo woon, jottali na ko ba mu mat. Te risaala boobu Yàlla nee na moom moo koy sàmmal boppam. Damay wax ne bépp nit bu ñëw ne la yonent bi moo waxoon nangam wala moo jëfoon nangam, soo bëggee xam ndax wér na wala wérul, dellul ca risaala ba. Ndax rasul risaala moo ko tax a doon rasul. Su dee nee nañ ne yonent bi moo wax lii, su wéree soo delloo ci risaala ba danga ko fa fekk. Su wérul soo delloo ci risaala ba doo ko fa fekk. Liñ la wax ne yonent bi daan na ko jëf, su wéree soo delloo ci risaala ba di nga ko fa fekk. Su wérul soo delloo ci risaala ba doo ko fa fekk. Ndax moom Alquran kese la daan waxe, moom la daan jëfe.
Foofu baax na ma. Macha Allah, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi yónnee seen tontu bi, seen laajte yi, di ko répété lu bari, dama koy supprimer, duma ko xool, ndax civilisation dafa nanguwul nit di def waxtaan jox la numéro 2400 personnes ñooy connecté, yenn saa yi 3000 ñëpp laajte, yow nga nekk sa bos di ko répété, foog ne mooy tax ma teg ko, loolu mooy tax ma supprimer ko. Xam na comprendre ngeen de, yéen ñi ko bari yéen ak may seetaan, dama ko supprimer, duma ko teg.
Asalaamaaleykum, Ahmed Cissé, na nga def? Maa ngi ziar. Dama doon laajte rek, ku am sa doom mu gaañu fii ci dëkk bi Amérique, nga xam nga rek nga dem ci morgue bi di koy seeti, nga filmer ko, photo ko, léegi téye photo bi boobu ba léegi ak filmer bi, ndax dafa araam? Jërëjëf.
Dégg nga.
Ah, loolu kay dara araamu ca. Loolu souvenir la rek, ah. Loolu souvenir la rek, loolu kay dara newu ca. Soxna si, Yàlla loolu dañu koo bàyyee. Yàlla loolu dañu koo bàyyee. Yu maam diine compliqué wul, méttiwul. Lu ci métti nit ñee ko ca dugal. Maa ngi gis sànq kii laajte lan mooy risaala. Risaala mooy message, mooy message. Mais loolu kay dara newu ci, amul dara lu ci xaraam. Ah non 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 non, defal ndànk, defal ndànk. Cheikh Ahmed, waa ahlu sunna fi mu toll nii, yow photo yi may gis nga koy dugal dafa xaraam.
Photo yi.
Photo tout court, ah, fi mu toll nii ñii ma gis ñi def seen profil yi ay seeni photo, nañ bàyyi xel. Waa ahlu sunna nee nañ maanaam soo maanaam ku nataal ab nataal ëllëg loolu da nga koy defar ruu, defal attention, ah.
Mais nuyu jigéen dafa xaraam wala dafa dagan? Parce que ñu ne dafa xaraam ba loxo bi dañ ko war a dagg.
Ah, loolu maanaam loolu ku la wax ne dafa xaraam du la mës a joxub aaya.
Mais ku la wax ne dafa dagan it du la jox aaya.
De maanaam diine règle bi dagan la, exception yi mooy xaraam. Moo tax soo demee ci Alxuraan, Yàlla li mu xaraamal, xam nga lu mu ci wax? Waxad fassala lakum maa xarama alaykum, faram fàcceel na leen li mu xaraamal ci yéen. Maanaam Yàlla lépp lu mu xaraamal da koy faram fàcce ba mu leer. Maanaam amul maam comme maam lu xaraam amul nattale. Te Cheikh Ahmed, ma wax la lu doy waar. Ma wax la lu doy waar ci nuyu jigéen. Dama leen di wax ne leen nuyu jigéen, képp kuy wax ne dafa xaraam, li ngay wax àdduna du yàgg ba nga indi preuve. Ay jamono wax naa ko, ñu naan ma sëñ diw waxoon na fi nangam ak wala nangam. May leen diine benn sëñ diw moomu ko, diine Yàllaa ko moom. Lu xaraam ak lu dagan Yàllaa koy wax, nit du ko wax. Nit soo ñëwee ne nangam dafa xaraam te Yàlla xaraamalu ko, yaa ngi koy soxalu kàcc. Yàlla moo wax ne wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadiba haza xalaalun wa haza xaraamun li taftaru ala Allahi alkadiba inna alladina yaftaruuna ala Allahi alkadiba la yuflixuun. Mu ngi nekk ci surat 16 aya 116, suratu Naxli aya 116. Yàlla wax ne bu leen wax li seen làmmiñ yi di melal ci kàcc, di wax ne lii dagan na, lii xaraam na, ngir sosal Yàlla kàcc. Yàlla mu ne gaa yi nga xam ne dañuy sosal Yàlla kàcc duñu tonowu.
Te Yàlla moo wax ci boppam ñan ñoo koy sosali kàcc. Dafa wax ne inna alladina laa yuminuuna bi ayatillahi laa yahdihim llahu walahum azabun alim. Mu ne innama yaftari alkadiba alladina laa yuminuuna bi ayatillahi wa ulaika humul kaadibuun. Yàlla mu ne gaa yi nga xam ne gëmuñ aaya Yàlla yi, xam nga Yàlla su waxee ne moom bàyyiwul dara, ay nit di lay indil yeneen i àtte naan la nuyu jigéen dafa xaraam, soo leen laajee fu ko Yàlla wax duñu ko mën a wax. Yàlla mu ne gaa yi nga xam ne dañoo weddi aaya Yàlla yi, Yàlla mi wax ne moom faram-fàcceel nañu li mu xaraamal ci ñun, nit ñëw di la wax ne nangam dafa xaraam te kenn du la wan fu ko Yàlla faram-fàccee. Yàlla mu ne gaa yi nga xam ne dañoo weddi aaya Yàlla yi, Yàlla mu ne moom du leen gindi te it danañu am duma yu métti. Yàlla mu ne sax ca dëgg-dëgg ñi nga xam ne ñooy sosal Yàlla kàcc mooy ñi nga xam ne gëmuñ aaya Yàlla yi, te ñooñu ñooy kàcckat yi. Mu ngi nekk ci surat 16 ba tey, suratu Naxli, aaya 104 105, kenn ku ci ne mën na ko vérifier. Nuyu jigéen amul fenn fu mu xaraam. Damay leen wax ne Yàlla mi xam nit, foofu laay ñëwaat, Yàlla mi bind nit xam ko, moom am na lum ñu tere te looloo gën a garaaw, te ku xam-xam na looloo gën a garaaw, muy gis. Xam nga xool ak gis du benn, nit mën naa xool te du gis. Yàlla dafa wax yonent bi ne ko waxal ne xul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfazu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha xabirun bima yasnaun. Mu ne wa xul lil muminaati yaxduduna min absaarihinna wa yaxfazna furujahunna. Yàlla dafa wax yonent bi ne ko waxal way gëm yu góor yi ne leen nañu damm ci seenu gis tey sàmm seeni pëy. May leen nuyu jigéen wala nuyoo ci boppam, nuyu ku ñëw ba yegsi nga koy def. May leen gis nag moo gën a garaaw, ndax nit mën naa toll fee à 20 mètres di ñëw nga teg ko bët, mu ñëw ba yegsi nga xaw a sëgg mu romb la nga tegaat ko bët. Te may leen ku xam-xam na ne jeexit bi gis am nuyoo amu ko. Jeexit bi gis am, képp ku xam xam nga ne jeexit bi gis am nuyoo amu ko. Te ma ne leen ñii wax naan ay nuyoo jigéen dafa xaraam, dem ba yegg ci naan sax jigéen par exemple maanaam su parfumé woo romb góor, su parfumé woo romb góor yoo xam ne duñ boroom këram, loolu dañ koo sib wala nangam. Ma ne leen loolu ñi koy wax ci wax ne nuyu jigéen, ndax ñu ne mën nga koo nuyu am ca bànneex, soo demee ci téere fiq yi nañ koy waxee, maanaam comme mën nga koo nuyu am ca bànneex. May leen jëmmi nuyoo rek su fekkee ne da nga koy def am ca bànneex, loolu feebar mënu koo weesu. May leen da ngay non loolu non mais loolu feebar mënu koo weesu loolu.
Wala dégg bànneexam bi am ci bànneex bi excité wu.
Waaw, c'est ça, wala dégg baat. Am na ko doon wax ne maanaam comme maanaam jigéen di jàng Alxuraan ngay dégg baat ba di ca bànneexu. May leen problème bi faaw ngeen comprendre benn mbir. Njàngaleem ahlu sunna dafa mel ni ci yenn yi dafa mel ni diiney góor la, diiney góor, diiney góor mooy diine.
Non, ahlu sunna moom baal ma ma dagg la, dinaa la wax dara. Dégg-dégg ñooñ ahlu sunna, jigéen jaam la, góor sang la. Góor moo am importance, jigéen secondaire la. Loolu mooy dégg-dégg ahlu sunna. Lii moom kenn ci ñoom ak ñun ñépp mënuñ ko weddi. Ba jigéen ñi bu ñu demee Europe ak Amérique dañuy mujj di settantalaat seen diine, est-ce que diine l'islam jox na leen cër? Te man ma musu gëm ne Yàlla doyadalul jigéen, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dogalul doyadalul jigéen.
Parce que loolu
Man loolu laa gëm.
li wér te wóor mooy Yàlla doyal maanaam doyadalul jigéen benn yoon. Kenn ku ci ne nag am na ay àqam. Li Yàlla wax ne walahunna mithlu alladi alayhinna bil ma'ruf, comme jigéen su nekkee ci sëy, jigéen ni ay àqam toll noonu la ay yelleefam toll. Góor nag am na ci moom ab daraja. Waaye comme li ñuy wax, maanaam ñoom dañoo am benn système, loolu dama koy wax, nuyu jigéen dafa xaraam, ndax yow mën nga koo nuyu am ca bànneex, yow ma ko nuyu am ca bànneex, yow yaa war a dem faju ji. Su fekkee ne nuyoo képp danga cee am bànneex. Da ngay dem ci yenn barab yoo xam ne ñoom seen aada accolade la, danañ ko def ñeenti yoon.
Mën nañoo dox ci mbedd ba keroog ñuy yegg fañ jëm di ko defee te taxul ñu am ca benn bànneex. Kon ñoo leen ëpp maîtrise. Damay wax ne nit su amul maîtrise du nit. Soo demee ba yegg ci ne jigéen su xeñee parfum sax su la rombee romb góor goo xam ne du jëkk.
Ak takk fer. Takk fer. Ñu ne boo takkee fer muy yëngatu, ji góor gi dégg bu mu koy dégg, yow noonu ngay soree ajjana, yow doo jege ajjana, takk fer rek dem sa yoon.
Non, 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 loolu am na lu ci Yàlla wax ci soo demee ci surat 24 verset 31.
Yàlla wax na ci takk fer.
Waaw, comme koo xam ne da ngaa takk, waaw. Mën nga ko tuddee fer, mën nga ko tuddee lu ne.
Li Yàlla wax yow, Yàlla mii buur la de. Ma ne ko Yàlla mii moom rek a mat buur. Yàlla wax na ci takkum fer.
Soo non, comme loo xam ne nit mën na koo takk muy fekk quoi.
Wàllu wax ma aaya bi yow, man Yàlla rek lay topp, Yàlla la bëgg, wax ma aaya bi.
Mën na ko fekk day dégg wala xam. Li muy wax naan wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama maa yuxfiina min zinatihinna, muy nekk ci surat 24 aya 31.
Mu ne la noonu lu Yàlla wax.
Maanaam comme jigéen ni muy doxee di dóor ay tànkam.
Waaw, mooy jeeg rek bu ñuy jaayu.
Waaw kay, c'est ça quoi, da koy dégg ci ay taaram quoi.
Mooy bu ñuy jaayu rek di jaaba noonu, di yaaba yëlle. Oustaz yow xamoo yooyu, maa ko xam. Léegi lu Yàlla wax mu ne
Maanaam comme jigéen ñi noonu ñuy dóoree seeni tànk, mën na bañ a doon sax fer rek, ah, ça veut dire que lépp mën na cee nekk.
waaw
Li yu'lama maa yuxfiina min zinatihinna, lu mu ci mën a doon.
waaw waaw, maanaam lépp luy yëngatu di def bruit.
Mën na yëngatu ba ci sax seeni cër, ah, par exemple am na jigéen ñoo xam ne dafa am ni ñuy doxee pour seeni cër di yëngu.
Waaw.
Ah, yooyu tamit am na.
Yooyu suma maîtrise.
Yàlla nag yooyu lay wax quoi. Moo ngi ci surat 24 verset 31, ah.
Léegi lu Yàlla wax mu ne, lu ci Yàlla wax mu ne lan?
Maanaam comme yooyu da koy tere, ça veut dire que jigéen di dox di dóor tànkam ngir maanaam li nga
Dangaa yaru rek, waaye tànk moom boo koy dóor Yàlla mënta tere tànk, mais xam ne li nga bëgg a wax nante ma duma bëgg nga insister ci.
non da koy wax ba mata. Non, non, moom pourtant loolu la utilise sax, wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama maa yuxfiina min zinatihinna.
Mais bu fekkee ne nag moom yow Yàlla moo la jonga maal, yëngatu woo dara, mais boo doxee yëpp yëngatu, loolu bàkkaar amu ci.
Non, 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 loolu bàkkaar amu ci parce que day wax ne
Mais yow nga koy yëngal la Yàlla bañ.
waaw, loolu lay tere parce que loolu wax na ko ci kaw, wax na ko ci kaw bi wax illa ma zahara minha. Xam nga léegi nit mën nga muur say cër, mais Yàlla bindee la noo xam ne loo ko muur muur du tee dana am lu ca feeñ.
Ah waaw, ma si F Caam gi, F Caam gisuma sa nomba de. Aha, loolu
Loolu benn kii rek la, loolu benn ni ñu koy waxee, benn aaya rek moo wax ci ñaar yooyu yëpp, muy surat 24 verset 31, mooy bi tàmbalee waxul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna.
Ñu see jigéen ne danga ko takk, danga ko bugga, danga ko takka, nga dem ba si kanam takkuloo ko de. After nga dem ba si kanam nga gis beneen jigéen bu la boo xamante ne boobu nga gën a bëgga, nga bàyyi ko dem takka kooku. Danga am axa, danga nekk, danga am axa si jigéen boo bàyyi noonu, wala loolu dara nekkul si axa nekkul fa? Waaw.
Gambien la nag, bu dee dégg nga li mu wax.
Non, loolu yaa ma koy firil moom.
Moom taka jigéen xam nga am aha, ñoom ni leen mel Gambien bu leen faale de, dañuy bandi bandi lu Gambien yi duñ ci dara. Mu ne nga promettre jigéen ne danga koy takk, ngeen dem ba mu yàgg nga bàyyi ko takk keneen, ndax dangay am àq ci promettre bi nga ko promettre woon dem ci keneen wala ça va?
Non, maanaam promesse ci maanaam ci jullit dafa war a sàmm. Soo demee ci suratu Baqara aaya 177, aaya boobu di laysal birru, Yàlla wax na ci suuf ne wal muufuuna bi ahdihim iza haahadu. Maanaam nit ki soo diggee dara da nga ko war a sàmm, loolu dafa bokk ci ak mbaax. Waaye nag comme léegi nga yow nga ne maanaam da ngaa dig jigéen ne da nga koy takk, Yàlla dogal nga dem ba mu yàgg nga wan loolu ginnaaw dem takk keneen. Yow wan gi nga wan ginnaaw, yow yaa ko digoon loo defut, loolu yéen ñaar la sa diggante ak sa borom. Waaye nag ñàkk takk gi nga ko ñàkk takk, xëy na àq gi foofu lay nekk, li nga ko dig te defoo ko. Mais nag li am solo takk moom takk rek la, yow soo ko takkul dem takk keneen, problème bi daal ci sa kàddu gi nga teggi fa la nekk, foofu la problème bi nekk.
Question bii de xam naa ne borom mere na pëli de.
Waaw, borom.
Mere na pëli.
Ah, d'accord.
Ah, déglu.
Te xam naa ñoo ngi Cheikh, ñoo ngi déglu débat bi, waaye man sama question mooy que ne comme duma la ko mën a waxee mooy comme pël. Lan moo tax comme ñoom soo seera Cheikh Ahmad, ñu ngi Cheikh, ñu ngi déglu débat bi, waaye man sama question mooy que ne comme duma la ko mën a waxee daal, mooy comme pël, lan moo tax comme ñoom soo seerewante ak seen doom dañu naan duñ la ko may, wala soo amante ñoom doom duñu la ko may? Waaw, boo xaye dañ naan la alquran la. Waaw, léegi nag ma bëgg sawaay leeralal ñu affaire bi daal, ndax affaire boobu kii na sama bopp trop daal, waaw.
Ah d'accord. Bon, mais loolu est-ce que jar na mu ciy tudd pël? Loolu du affaire pël, ah loolu dafa am ay nit.
Non, moom moo am, moom maanaam laajte bi moom moo am problème ak pël, waaye laajte bi li mu bëgg a laajte boo ci génnee pël,
Ah
maanaam boo ci génnee pël li mu bëgg a laajte mooy lan la Yàlla wax ci ñoo xam ne boo doxaanee seen doom ñu ne la duñ la ko may parce que doxaan nga ko, wala boo ko ëmbalee ñu ne duñ la ko may parce que ëmb na.
ah non, xam naa maa xam jigéen mooy lu ñuy wax xam jigéen takk ko quoi.
Moom loolooy laajte bi, mais moom pël yee ko tax
Non non, dafa am ñoo xam ne dañuy wax ne comme xam jigéen ba pare takk ko daganul. May
mooy ñii rek ëhlu sunna yi la rek.
waaw, may leen jigéen kay ki ko xam sax moo ko war a takk, ñoom li ñuy wax noonu fu ñu ko jël.
Billaay yaa dégg, man de loolu laa wax.
Waaw, looloo wér, looloo wér.
Jigéen na mu baaxee mu yéene la boppam jox la ko, kooku dese la tura dara ci àddina. Boo demee bay takk ka nga ñam nga war a takk.
Non, man loolu laay wax, may leen amul kenn lenn luy tere xam jigéen ba pare takk ko. Te damay ni wax na sax xam googu ñuy wax, nañ dem xam naka la Yàlla yombalee sëy. Suñ ko defee njaaloo sax dañ koy bàyyi, dootuñ ci am soxla. Njaaloo sax dañ koy bàyyi. Mais jigéen kay ki ko xam moo ko war a takk. Amul kenn, amul lenn luy tere xam jigéen takk ko. Loolu man li may wax, képp koo xam ne yaa ngi seetaan live bi ak ku mën a doon, lu la waaye wax ne nangam gii dafa xaraam wala nangam, nee ko jox ma aaya bi rek, na la jox aaya bi, jox la référence, nga dem vérifier ko sa bopp. Lu la waaye wax rek nee ko jox ma aaya bi.
Yow sooy julli góor ñi ñooy jiite wala jigéen ñi?
Ah góor.
Lan moo tax góor ñi di jiite? Lu ko dëggal ci Alxuraan te jigéen ñi duñ jiite te ay nekk ay nit?
Non, mais xam nga affaire imaama, comme ni ma koy waxee, maanaam imaama ku la doy la. Xam nga ñun fii Sénégal wala soo ñëwee ci nit ñi presque affaire imaama dañ ko def, maanaam dañ koy def ok kii sax mu ngi wax comme tu njaale ko yu góor yi yu jigéen ñi, dëgg-dëgg sax maam nit ki nga xam moom nga war a kii wala maanaam par exemple maanaam affaire imaama ku la doy la rek, du affaire jigéen ak góor. Am na ay jamono ñu wane benn image, am benn jigéen bi jiite, nit ñi wax ma ko, nit ñi yónnee ma vidéo bi quoi, ne ma fii jigéen moo fii jiite, ndax lii dafa am lu koy tere ci Alxuraan. Ma ne maanaam jigéen dafa am lu ko Yàlla bindee, su fekkee ne dafa taxaw di jiite ay góor ak na ko Yàlla bindee, loolu nit ñi la leen tax a jug mën problème mën na caa am. Te it góor moom la Yàlla jiital mu nekk responsable ci jigéen ñi. Yàlla it suy wax ci wàllu jiite lam ca feeñal ci Alxuraan, ci yonent bi la ko feeñal ci biñ nekkee ci xare, loolu it góor la ca wax. Waaye amul lenn nag loo xam ne dañuy wax ne mooy tere jigéen di jiite wala nangam, loolu moom amul. Parce que par exemple su fekkoon ne loolu moom amul laa wax, amul tamit kenn ku mën a wane lu ñu mel. Par exemple su fekkoon ne dañoo nekkoon ci barab boo xam ne maanaam ay mbooloo fa nekk, am benn jigéen bu ca rax te moom kenn kese jàng, su julli jotee naka la ñuy def?
Maanaam su ma la déggee jigéen mën na jiite.
Ah, jigéen mën na jiite parce que amul lu koy tere. Man fi may waxee mooy amul lu koy tere. Su amul lu koy tere rek nit mënu koo daal.
Man nopp naa suma jabar nopp yoo xam ne mu jiite ma moo ma gënal.
Non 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 non, déggoo li ma wax, dama ne.
Bu fekkee amul dara lu ko tere, man suma jabar maa ngi ko bëgg mbëggeel goo xam ne ak di ko Yàlla bindee mu taxaw di ma julli, ci laay gis jamaaliyatu illaahi ci moom mën a julli. Man moom bis ni tey
Non non non, dama ne li ma la wax, dama ne la
my wife will lead me to pray.
maanaam diine lépp loo xam ne amul lu koy tere, nit amoo fenn foo war a mën a taxaw tere ko.
Ah, soxna Aïda Diallo kay mën na di jiite léegi.
Non, wax yow da ngay tuddee tur quoi.
Waaw, parce que ñoo fi ne, man ci dëkk bi laa ne. Xoola, Serigne Touba dafa bind ñu ne wa inni Saaliw boobu mooy Serigne Saaliw.
Ñu ne c'est bon, garaaw bii moom dëgg la, ñépp woy ko. Serigne Saliou ne may Cheikh Béthio. Serigne Saliou ci sunna, ci tey ak topp Yàlla, Cheikh Béthio ci ni ngeen ko xamee. Ñu ne bu baax. Cheikh Béthio ne may soxna Aïda Diallo, ñu bañ. Mais loolu hypocrite la, naa fekk.
Non, maam, xam nga li may wax foofu quoi, xam nga jigéen c'est as même ci affaire yu jiite par exemple, soo demee ci non maa ngi gis ñu indi ar rijaalu xawwaamuun. Lu tax indiwuma aaya boobu mooy comme Yàlla waxul lu jëm foofu, waxul loo xam ne ci loolu la jëm, du ma ko tudd. Mais dama lay wax ci jigéen comme li ma la njëkk a wax ci aaya bi ma la doon wax sànq, surat 24 verset 31. Jigéen dafa am nu ko Yàlla bindee mu wuuteeg ni mu bindee góor, te moom dafa am luñ koy nëppuloo ca boppam, te loolu su taxawee ci kanamu góor di julli, su rukkoowee, maanaam ña topp ca ginnaawam mën nañoo ràññee loolu, te Yàlla da koy tere. Kon jigéen su fekkee ne jiite, xëy na mu jiite ay moromu jigéenam, mais su dee góor moom problème bi mooy dafa am lu ko Yàlla di
Waa léegi taxaw jiite ci julli aada la wala sunna la wala alquran moo ko wax? Jiite ngeen di julli kenn jiite aada la wala alquran moo ko
Non, loolu Yàlla wax na ko, Yàlla wax na ko ci alquran ci suratu, ci mu ngi nekk suratu Nisaa ay 102, biñ nekkee ci xare yonent bi Yàlla defloo na ko ko.
Ah, maanaam kon mën naa ci dégg ne ci xare rek leen war a jiite, mais sinon amul benn.
Non, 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 maam julli fépp foo xam ne ay nit dajee nañ fa mën nañoo jiital ku leen doy, ndax loolu exemple la rek wane ne maanaam jiite nit mën na caa jiite ay moromam. Julli.
Mais li ahlu sunna wax naan julli mbooloo 20 rakk, 20 yool ak juróom-ñaar la ak julli benn.
Non, loolu loolu wérul, loolu wérul. Julli rek a war. La ma koy wax nit ñi sax ñu naan ma comme julli mbooloo, may leen julli rek a war. Yàlla dana inna solaata, inna solaata.
Billaay neexul ba neexul, waaye ahlu sunna billaay amel neen ñu àq. Xoolal den ñu confuse, they confuse the hell out of us. Julli mbooloo di rëj rëj moo tax man am naa xarit boo xam ne du dem jumaa mukk.
Non, non,
Ko
non, non, loolu moom wérul. Maanaam li ñuy wax naan ëppee na daraja 20 nangam ak 20 yoon ak nangam, wala ñuy wax naan ay jullik célibataire rek jullik marié, yooyu ñuy wax yooyu dara wérul.
waaw.
Yooyu yëpp dara wéru ci. Yàlla maanaam Yàlla julli la waral, julli utal ko waxtu ne inna solata kaanat ala al muminina kitaaban mawquuta. Julli dafa nekk ci ñi nga xam ne dañoo gëm dogal bu ñu waxtul. Julli la Yàlla waral ci ñi gëm. Suñu amee mbooloo muñ ko mën a defee nag ñoom la, waaye julli la Yàlla waral.
Dëgg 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 ustaas yi traumatisé neen célibataire. Xoolal da ngay dégg ñu naan benn, maanaam boo amee jabar sa julli pesé ne 40 fois julli ki amul jabar.
Non, loolu wérul. Non, loolu wérul. Loolu wérul.
Julli ñeenti ràkka ak ñetti ràkka wér na wala wérul?
Non, loolu wérul.
Cheikh Mbacké, temps bi des na.
Non, non, mais xaaral ma ñëw, loolu dama lay wax benn affaire, ça veut dire que wax na keroog maa ngi ko doon wax nga dagg ma, dama ne la li ma lay wax ñëpp mën nañ ko vérifier. Dama ne ahlu sunna dañoo am juróom benn téere ñu koy wax kutubu sitta. Ñoom ni ñuy jullee seen nombre rakk yooyu ak nañu koy defee nekkul ci seen juróom benn téere yi benn. Man li may wax man di dellu ci Alxuraan, soo demee ci seeni téere bopp, téere Buxaari yi rek looloo fa ne. Ma jox leen référence ñu dem vérifier ko. Ku dem ci Buxaari hadis 350, 376, 377, 380 yaa koy gisal sa bopp. 350, 76, 77, 4, 300, 350, 376, 377, 380, ku fa dem yaa koy gisal sa bopp.
Nga ne Buxaari 300 ñaata?
350, 376, 377.
Baabu kayfa faridatu salaati fil isra'i.
Léegi demal 350 nga liir. Sa waay sallu kama ra'aytumuni usalli, demal nga gëstu loolu fan la jógee, jógeewul ci yonent bi loolu.
Maa ngi Rakaatayni rakaatayni fil hadrati wa safari.
Waaw, day wax ne dafa wax ne
Wa qirat salaatu safari wa zida fi salaati al hadari.
Dafa wax ne faradallahu salaata xiina faradaha rakaatayni rakaatayni fi lxadari wa safari fa uxirrat salaatu safari wa zida fi salaati lxadari. Loolu la wax.
Loolu lu muy firi? Jànguma.
Moom day wax ne ma seen xadis boobu loolu la wax ci Buxaari, mu ne Yàlla waral na julli ca ba mu koy waral ñaari ràkka ñaari ràkka. Muy wax ne Yàlla li mu farataaloon ci julli mooy ñaari ràkka ñaari ràkka, comme ñun li ñuy wax. Léegi nag xam nga foofu dana Yàlla moo waral.
Waaye bi muy wax ci saxal geeg maanaam dolli ga, fa uxirrat, loolu majhul la, xamuñ ku ko def. Dane fa uxirrat salaatu safari, ñu saxal jullit ku tukki, wa ziida fi salaatil xadari, ba noppi dolli ci jullit koo xam ne tukkiwul. Nga xam ne léegi Yàlla la mu waraloon ci julli mooy ñaari raaka, ñaari raaka yooyu. Ñu ne ginnaaw gi ñu saxal jullit ku tukki. Xam nga dañ leen di jàngal ne leen ku tukki day wàññi julli. Seen hadis bi waxul loolu de. Dane ku tukki wàññiwul, ku tukki lañ digle woon ci julli lay def, mooy fa uxirrat salaatu safari. Léegi ku tukkiwul nag lañ dollil. Léegi nag ku saxal ak ku dolli lañ leen laaj depuis ay at ba léegi amuñ tontu.
Kontaan na Cheikh Mbacke, waxtaan bi jeex na ba ma sàcc la 40 minutes yoo yëgul.
Amul problème, amul problème, waxtaan bi am na solo quoi.
Maa ngi lay sant ba beneen samedi incha allah ñu dajewaat fii.
Ah waaw, ba baax nañu xool rek incha allah.
Waaw, parce que nii ma la gisee nii ak ni nit ñi bëggee ni laajte yi di ñëwee, buñ ko toppee doo fi jógee, te da nga am njaboot, am ay soxla, te 2 heures de temps la ñu waxoon.
Dëgg la, dëgg la.
Maa ngi lay jéggalu te di ko yemale fi, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Macha allah, sant Yàlla. Xam naa li nga waxoon ci keroog, maanaam cant gi dama la koy bàyyee, xam naa yaa ma koy gën a mën, mais maa ngi sant ñiy seeta, parce que keroog dama doon tudd ay tur te damay tudd ba pare fàtte. Am na ci ku ma gis léegi MC moom keroog mu ngi doon bind, mais ginnaaw bu ma paree dama ko fàtte. Kon ba bàyyi rek, xam naa daal maa ngi lay sant yow ci opportunité bii, ndax lii ngay def nii, xam naa ne comme ni ma la ko waxee, ñu bari du leen neex. Lu tax mu leen di naqari mooy bëgguñ nit ñi dégg leneen lu wuuteek lañ leen doon wax. Te ñun Yàlla dogal na lépp luñ wax dañuy joxe référence yi ngir kenn ku ci ne dem vérifier ko boppam. Opportunité bii nga ñu may nag, nga xam ne ñun lii dañ koy liggéeyalee Yàlla, nga defal ñun ndimbal ba ñun suñ bopp ñu mën fee jaar di fi liggéeyalee Yàlla ba nit ñi mën cee jot. Loolu yow ñu ngi la ciy sant, sant gu wér.
Jërëjëf.
Di rafetlu bu baax a baax a baax a baax a baax invitation yi. Di sant ñi nga xam ne ñëpp nag maanaam ñu ngi seetaan, di rafetlu bu baax lépp. Ñi nga xam ne dañoo ñëw te xëy na li ñuy dégg bokkut ak la ñu xamoon, li ñu leen di ñaan rek mooy nañ jël seen temps, su ko jaree Cheikh Ahmed mi su publier vidéo bi, ngeen dem déglu ko, bépp référence bu ñu tudd ci mbir mu ñu wax, ngeen dem vérifier ko seen bopp, gisal ko seen bopp, di ngeen ko mën a xamal seen bopp. Waaye ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di rafetlu bu baax waxtaan wi, di rafetlu lépp, macha allah, ak Papiko aussi, ñoom ñëpp. Waaye xam naa ko lim day jub, yow naa la ko bàyyee rek. Naa ko bàyyee rek kii ko.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mbacke.
Waaw, sant, macha allah, sant Yàlla.
Waa Nihma TV, yéen ñiy topp di déglu Cheikh Mbacke Sakho, sant naa leen ci yéeneem, gërëm naa leen ci jàppale bi ak déglu bi. Jàppale Cheikh Mbacke sax du dara lu mooy déglu ko rek, jëfee li muy wax, ndax moom li mu gëm mooy alquran, mooy li wér, loolu rek lay nettali. Ku ko gëm ànd ceeg moom, ku ko gëmul indi lu ko mel rek. C'est pas méchant, moom dóorul kenn, saagawul kenn, xasul kenn. Daf ne lii laa jàng mooy alquran, lii la wax, fa la yam, xéefarloowul kenn. Ibaadu yi moom dañoo mën a tooñ, dañuy ñëw naan lii bàkkaar la, lii bidaa la, kii safara la jëm. Moom yóbbuwul kenn safara ndax xam na ne moomu ko, diggul kenn àjjana ndax xam na ne moomu ko. Moom lam jàng rek la wax, yem ci. Yaa xayti, lii du tooñ nag. Mu ngi gërëm ñëpp, ñëpp la gërëm nag, kenn desul, ñëpp ñëpp la gërëm, ñëpp la gërëm, kenn desul. Ma di leen wax ne da ngeen di def NIHMA space TV, Nihma TV, lépp lu ngeen koy laaj. Gis naa laajte yëpp, laaj ko ndax day julli ci Yonantu, laaj ko nangam, laaj ko nangam, mais man mi amee programme bi damay laajte laajte yi di ko yéegal. Am na laajte masala yu compliqué, duma ko laajte parce que xaju fi. Am na laajte yoo xam ne ku xamut moo koy laaj, kooku damay teg laajam. Am na koo xam ne day laajte pour weddi, dama koy déglu bàyyi ko ndànk parce que nandite laa. Am na koo xam ne day laajte pour dëggal lam xamoon, man may sélectionné laajte bu ma neex ma teg ko.